Ñu xam ne itam ne ab jullit wërta ngott, yéeneem wërta xat, ndax kii maye ni mu toll lay joxe. Noonu kon nañ fas ba suñ borom tàmbalee bind ña ko gëmoon tënku ci ay ndigalam ba adduna di yam, suñ borom jéggal ñépp, ña jiitu ak ñun ñii fi des ak ñii ñëwaat ci sunu kanam, ñooñu ñëpp lañu ñaanal yërmande yi suñu borom ak njëggalam. Ñii fi des itam suñu borom bañati leen a topp dara. Loolu nag danoo def tawasul ci Sëñ Tuubaa, ndax moo wax ni du'a man bi tawassala mujaab li nuurihi allazi yusaxsihul hijaab. Ku ñaan te def tawasul ci man, suñu borom dana nangu ñaan. Nu defe ko Tuubaa itam. Sëñ Tuubaa moo ne woon def lu baax fépp lu baax rek, waaye Tuubaa la gën a sakkan. Yàlla def itam ñu dëkk Daaru Xuddos, kër gi di kër Yàlla, mu ni Daaru Xuddos li rabbil aalamiina mursilu ahmada. Kon dajale gi ñu dajale nit ñi itam, bañoon a bàyyi kenn ku ci nekk mu di ko defe fa mu nekk, mooy dañoo xam ne suñ borom mi ngi dégg ñëpp waaye dégluwul ñëpp, Yàlla mi ngi gis ñëpp waaye xoolul ñëpp. Ñu jàpp ne nag buñ dajale dana am ci biir ñoo xamante ne nii buñ ne allahuma suñu borom dana nangu seen ñaan. Loolu moo tax nu taxawal bis bi. Te Sëñ Tuubaa daf noo waxoon ni na ngeen dëkk ci wax Yàlla ana nga. Mag ñi ni ko nuñ koy waxe ana nga, mu ni da ngeen di sax ci lim leen digal. Su ngeen ne ko ana nga, dana leen wax maa ngi nii. Ñu ni ko nu muy waxe maa ngi nii, mu ni soxla su ngeen am mu fajal leen ko. Te nun suñu yitte jan rekk la, muy yitte ji Sëñ Tuubaa am ba ni irham jami al wara, loola rek mooy suñu yitte. Suñ góorgóorlu yëpp lépp foofu lañ ko jëmee, ndax Sëñ Tuubaa daa wax ni lépp loo xam ne ab saay-saay mën na koo am, am ko du ngóora, te ab saay-saay ngërëmal Yàlla dong nga ko të, moom la mënta am. Noonu nag ngërëm loolee lan soxla dafañ ci suñuy mbir lépp. Kon bis bi loolu yi rek moo taxoon ñu taxawal ko, ngir yërmande ju ñu ëmbal bindeef yi te bëgg leen a wóotu seen gannaaw, wóotu leen ci seenu njaboot ba keroog ñu leen di fekk. Lii rek moo tax wilaaya bu Tuuba di organiser bis bi, di ko ànd ak mboolem membre fédération bi, di ko ànd ak mboolem jullit ñëpp. Bis la boo xamante ni daal yëg-yëg biñ ci am mooy bu dikkatee adduna bépp yëg ni tey jii la ñaanu way daw li. Képp koo xamante ne nii bépp araf boo xam ne boo ko yëkkatee da nga ca yaakaar yërmande Yàlla, nga ñaan araf woowee te ñaan suñu borom def ko ci seen téeram jëf, ndax foofee ñu nekk soxla nañ ko, te Yàlla li mu wax du ci dañ. Danaa ci wax rek ngir ñu bàyyi ci tuuti xel. Jamono yi fi Sëñ Tuubaa di nekk ci kër gu mag, daa am xew-xew bu fa xew, tubaab yi ñëw raafal ci biir kër ga 70 personnes, yóbbu leen prison. Am na ci ñoo xam ne fitnaan nañ leen ba ñu xëm. Ba xew-xew ba jàllee, sëñ bi woote wax leen ni leen ni jàppoon ngeen ni tubaab yi ñemeetuñoo dugg sama kër di fi def lu mel nii. Ñëpp ni ah waaw waaw, loolu de jàppoon nañ ko. Sëriñ bi ne leen nag sakkantuma ak Yàlla mi bind. Moo tax Yàlla mat naa bàyyi xel bu baax a baax, sàkkantuma ak Yàlla mi bind. Ndegam doomu aadama moo sañ a dugg ci biir kër ga jàpp fa ay nit fitnaan leen, sàkkantuma ak Yàlla mi bind. Moo tax lu bëgg dellu ci jaamu Yàlla te teg ko ci sunna te moytonte ci sunu biir te boole sunu bopp. Sa yëpp du ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax, yal na la Yàlla taxaw, yal na Yàlla sàmm ba nga àggale yéene mag ñi li waajur wi doon nas muy yërmaande jum àndal bindee fi, yal na ko gunge ba yërmaande joojee kenn ku nekk teg ci sa loxo. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah.